Jaxasoo na ndax président buy opposé wu moom. Ah, wax dëgg Yàlla, ah waa xëy na moom daal ñu ngi koy ñaan daal na dal rek. Opposition nag boo ci nekkee da ngay ànd ak dal. Waaw, sëñ Basiru, opposition daa ànd ak dal. Waaw, te ñeme lacrymogène. Xam naa daa mel ne gaaw naa soj na, waaye waaw, gaaw naa soj lool, waaye nag opposition daa métti de, da ko xam de. Waaw, léegi damay bañ ñoom ñu naan ko sëñ bi li muy wax mu bañ a déglu sëriñ bi ci média bi, waaye mu déglul sëriñ bi boppam, xam ne li gën ci réew mi rek la ko digal ci waxtu wi ko gëne. Bi fi Ousmane ñëwee ñu wax ko la gën ci réew mi, waxe ko ci waxtu wa gëne. Man loolu laa jàpp ci visite boobu. Ousmane, xam naa ba may bañ a guddal ndax añ bi jot na, waaye xam nga sëñ Ousmane, ci li ma doon wax léegi, sëriñ si xam giñ xam àddina, parce que man mën naa ñëwaat sax ci bis bi jiitu ñëw Touba gi, parce que ci actualité rek la bokk ba tey. Xam nga man nan maanaam ci ziar bi ci boppam, parce que Ousmane toujours dama lay gis yow ngay wax président ñu koy xelal ci wàllu communication, maanaam lan lañ, maanaam fu ñu jàngee. Man loolu war naa koo laaj, parce que nan ngay defee ab parti politique samedi woo ci àddina bi yëpp wax ci ba ne xaaw ba naan ndox, même pas 24 heures nga toog ak xalifa général des mourides wax ba jeexal te ñeme woo ko wax ne ko sëriñ bi am naa parti. Benn mooy parti bi daa tuut ba jërut wax sëñ bi, voilà, da nga ko rus a wax. Lu tax nga rus ko koo wax? Voilà, qu'est-ce qu'il y a? Loolu rek déjà am na lu muy wane. Mooy loolu rek mooy daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay moom. Loolu benn problème la. Deuxièmement, xam nga bu fekkee moom daa ñëw tegal sëñ bi kiiraay lu rëy, waaye mais xam naa ne Dakar la waxtaan woowu di gën a neexee. Mais daal parti boobu moom ba ci kiiraay gi rek, maanaam bi mu defee kiiraay gi, kiiraay gi daa dañ te yëgu ko, parce que président dañ cee teg semaine, deuxième sorteem rek mu soj. Waaw, mu soj. Bi mu sojee, Yàlla nattu ko, xam naa ne mu dem ci ndaje ne daa bëgg a waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg. Nit la, être humain la comme ñun, maanaam xam naa mu soxlaa li ñuy wax ñandu, di def kiiraay pour ñandu. RTS di ko jàppale ci kiiraay gi. Président daa def kiiraay ba ñandu ba noppi, continuer discours am, génn, ndekete li mu doon def kiiraay ñëpp gis nañ ko. Fees dell ci réseau yi, président bu sëgg ñandu sigiwaat. Bu doon RTS rek dañuy door kiiraay gi, waaye Yàlla da ngaa won ne ko la nga doon nëbb, waaye feeñ nga. Waaye foofu am naa fi jàngat yu bari yu mat a jàngat ci diggante président de la République ak kaala gi ak sëgg bi mu sëgg. Loolu mat nañ koo jàngat. Damaa xaw a rus a wax ñantu, moo tax dama ko rus a wax. Waaw, waaye kaala laay jëkke. Jàpp naa ne kaala suñu ko xoolee ci ñun sénégalais yi, rawatina suufiyanke yi, soo jógee Makka dañuy naan ah, yéeg nga beneen étape, kon ñu ne la yàlla na kaala gi ràpp. Su dee ci murid yi sax, sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa wax ne bu leen njëkk a kaalawu, ndax bu ngeen teelee wékk kaala gi ci seen baat, bu leen àddina dana leen dab ba ngeen takk ko ci ndigg. Mu ne bu ngeen bëggee bu ngeen ko wékkee ci baat bi du wàcc, mooy na ngeen ko njëkk a takk seen ndigg, mooy liggéey leen ba noppi doog a kaalawu. Fii bu dee ci xaadir yeeg yooyu yëpp, bu ñu la seexalee dañ lay jox kaala. Waaw, Bu dee sax waxinu sénégalais, da ngay dégg ñu ne la waaw, boo waxee nangam, sama question bu technique bi boo ko firee dinaa la kaala. Nangam de boo ko xamee rek ma kaala la. Kon kaala martaba la ci bëtu sénégalais yi. Bu ñu nee diw am na kaala rek, mooy am na martaba. Kon jàpp naa ne loolu président kaala woo woon mooy pal gi ko sénégalais yi fal, mooy kaala gi. Te kaala ga nag dafa am drapeau Sénégal, danaa ci ñëw. Waaye fal gi ko sénégalais yi fal mooy kaala gi. Bi ko sénégalais yi falee 54%, président ña ko faloon ñépp dañoo mujj jaaxle ci moom. Mooy jël gim jël kaala googu ko sénégalais yi jox, maanaam ne ci fiip. Waaw, suñ 54% yi ñu ko joxoon, maanaam muy ak kaala ñu ñëw wékk ko ko, président moom jàppeetu ko muy dara, nee na ko fiip. Moo tax mu ñandu ci. Waaye li ci neex mooy bi mu ciy ñandoot, amul courage nañu, amul courage nañu seen lii ngeen ma jox, maa ngi ciy ñandu. Dem na ba xam ne bu gën a maa ñandu te ci lii laa war a ñandu, waaye xaaral ma nëbb ko. Daa di sëgg di ñu làqu, fekk gis nañ ko bu yàgg. Fii ne moom yii muy def yëpp mi ngi ñuy gëmloo ne maa ngi ci procès bi ba léegi, maa ngi ci nangam ba léegi, kenn gënumaa nangam. Ñun gis nañ la bu yàgg, comme niñ la gisee ngay ñandu ci suñ morsa wi. Mooy kaala gi mooy 54% yi, ñandu gi mooy bi ñu ko joxee mbir bi ba noppi nim ñuy foyee ba ñëpp ñu ko wateeloon jéppi ko, loolu mooy firndeel fiib gi. Léegi nag beneen firnde bi nag mooy ñoom semaine bii dañ ñoo rey ak république, république. Joueur yii di football sax duñ jël seen maillot yi di ci fomp parce que dafa am drapeau. Du ñu nangoo teg seen maillot yi ñu koy joggi parce que dafa am drapeau. Moom nag kaala gi mu jël ñandu ci dafa am drapeau Sénégal. Léegi ku ñuy sàmmloo république, sàmmloo la drapeau bi, nga dem jël drapeau bañ lay sàmmloo ñandoo ko. Ah, loolu lan war a xool ba xam moom boo paree yow ndax amati nga, di nga amati courage jàkkaarloog ñun naan ñu man maay waat ak maay garder drapeau. Yow da ngaa ñandoo drapeau Sénégal ci koo xam ne dañ la sàmmloo drapeau. Loolu ay jàngat yu sew sewaan la. Te mu nekkoon loo xam ne nag maanaam aw 100 francs ko war a régler, 100 francs mooy benn musuwaar, ah, seul musuwaar nga xam ne maanaam Mbaye Gueye Faye sax day toog ba mu yàgg mu ne seen musuwaar na saal bi weex, nga gis ne waaw, na saal bi weex, na weex a weex, nga gis ne ñëpp a yor musuwaar. Sëñ bi, saal boo xam ne ñëpp a yor musuwaar, président dong ñëw yorut musuwaar te moo fa soj. War nga xam ne Yàlla moo na am lu mu wane. Ah, boo ne woon nii ana musuwaar yi sax, na saal bi weex, gaa yëpp jox la musuwaar nga liggéey li nga kii ta dem. Bu loolu jàllee tamit, président bu taxaw ba mu yàgg mu sëgg. Man dama jàpp ne wallahi nag li may wax avec sérieux, dama jàpp ne ay bali fetal bu ko président déggoon muy dóoru ci salle bi warut a sëgge comme noonu. Président de la république bu États-Unis bu ñuy wax Roosevelt dem na ci benn dëkk di seeti benn maire, maireu dëkk ba, jàppatuma tur wi. Fi ñu taxaw mu taxaw di def discours, fi la gars yi dóor quatre bal ba maire bi taxawoon ci côté nii comme nii kii téye micro bi dafa dee ci benn bal bi. Pourtant moom rafut. Bi mu taxawee xew-xew yi am, dafa continuer discours bi. Am na ñu naan sax benn bal laal na ko, waaye fi mu ko laal garaawul, moo tax mu continuer. Mais li ma jàpp man ci gëstu mooy bal bi laalu ko de, waaye raf defu ko raf, parce que dafa xam ne bu sëngeemee 52 états États-Unis ñoo sëngeem. Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma dugg na fii ci jumaay Daaru, jumaay Touba ji di julli, ay yemb ñëw. Booba Touba gën naa àlle nii, yemb yi jekki-jekki rek ñëw. Bi nu ñëwee ñépp daw, Sëriñ Seex dawut, fëggatu sax defu ko, parce que xam na ne mooy Gaynde Fatma, moo boot Daaru Xuddoos. Su ma dawee baa ma raf Daaru Xuddoos la. Gis nga kilifa boo ko doonee, benn acte booy def bu simple amut. Gis nga Birima, nu mu tuddati, Samba Lawbe Penda, bi mu xeexee ak tubaab bi ci Tiwaawoon ba ñu jam ko ba mu war a toll ci sukuraat, dafa ñoddi am mbalaan Ci jibaam daal di xool ki ko tubaab bi ko tiim ne ko: "Yow mënoo am maqaama nga tiim dammeel buy dee, waroo gis dammeel buy dee." Daal di muuru, daal di sukuraat dee. Te kooku dammeel rek la woon. Te Diomaye tey mooy dammeelu Sénégal nag. La ne woon ci Lat Joor, ne woon ci Dutu fa Njóogu, ne woon ci Alburi Fatim Penda, ne woon ci Damel Samba Yaaya, ne woon ci baraak Yirim Mbodj, nekkoon ci baraak Ndate Yàlla, moo ne ci Jomaay, nekkoon ci Buur Siin Kumba Ndoofeen. Loolu lañ dajale tudde ko président de la République, dajale nation yëpp na ko am. Raf ak sëngéem ak yooyu dafa bokkul ci président. Protocole bi ko wër nag, jàpp naa ne man cinq su sa maanaam 99% ci seen kaw laa dal, parce que président am na fooy toll dañ naan la bul dawalati oto, bul defati nangam. Loolu lépp dafa am nit ñu ko sarse woo ak yow. Gis nga président bu ñëwee ci jataay xaw a wéradi sax, waroo koo bàyyi sax muy nuyu nit ñi. Am na noo war a defee protocole spécial ba mu wax ba dem, te nit ñi fa nekk duñ sax yërëm ko ba naan kii dafa tawat wala dafa am feebar na bii wala feebar na baa. Loolu lépp lu ñu war a liggéey la ba mu mat sëkk. Ndax président itam bu protocole bi baaxul, moom ñii ci mbedd bi ñoo yem. Bassirou Diomaye da daan yor oto moom dong dawal ba ci buntu kër wala mu dem ca marché ba nduggi ñibbiwaat. Protocole bi yii ñu ko tegal, loolu moo koy jox jëmmu président de la République. Su protocole bi deful rôlam, day delluwaat ci insaniya, maanaam ay kiiraayam ay dañ, te bu kiiraay yi demee dañee day dem ak ñëpp. Kon il faut ngeen liggéeyaat ci. Du ma wax ci costume ba ca Mali, du ma ci wax, du ma wax ci kaas boo xam ne dañ ne may leen ndox président, may leen ndox président rek nga songu ab kaas. Xamoo ko hépatique ci doon naan, xamoo fu kaas kaasoo. Dëgg la, kaas boobu kenn préparé wu doon président de la République di ci naan. Nga fekkub kaas rek na ko cas, xamoo ku doon naan ci kaas bi, xamoo daa hépatique, xamoo daa ngoos-ngoos, xamoo daa Covid, xamoo lu ko dal. Nga yenu kaas bi rek def ci ndox rek ñëw jox président de la République rek mu naan. Loolu c'est pas normal, c'est pas normal, jaaduwut. Bu ñu tegee fële affaire opposition ak pouvoir ak lépp, président de la République lu ko gën a rëy ci Sénégal amul. Mooy premier sénégalais boo xam ne lépp luy sénégalais da ko war a protéger pour mu dund te am jàmm. Parce que tey mooy koo xam ne bu ko dara daloon, maanaam réew mi koy njëkk a yëg, fameem doog koo yëg. Dinañ taxawaat 3 weer, Yàlla tere de, naan taxaw leen, def leen nii, nii la ñuy def, naa la ñuy def, mu coûté waat ñu milliards yu bari. Loolu moom dong la ko Yàlla may. Kon nekkul benn nit bu simple boo xam ne da ngay ànd ak moom, bu maree rek nga jëlub kaas may ko mu naan, bu sojee nga bàyyi ko naan daa soj noonu. Du noonu, président ëpp na loolu. Il faut ngeen liggéeyaat ci image yi, liggéeyaat ci lépp, parce que Mali ñi ngi wax yére bi ni mu mel, waaye man wàcc rek su tëjoo sa biton mën na ko fàtte, waaye dañ ko war a tëjal parce que dafa am ñu ko war a xool xam ne lii correctul, ñu tëj ko. Te même bi muy defaat discours bii ci Grand Théâtre, même deuxième biton bi ba tey tëjuwul. Foofu dafa amul ngelaw rek. Bu dee Mali ca aéroport bala bu ngelawee da ngay gis ne biton yi tëjuwul, mais fee amul ngelaw, mais ba tey tëjul biton bi. Te yooyu nag damaa jàpp ne luñ war di xool la, di ko natt ba mu jub, di ko defar ba mu baax. Loolu laa leen ciy soññ. Te bàyyi président bi ngeen jàpp di ko nax, di ko gëm looloo xam ne amul, di ko dugal ci ay mbir yoo xam ne du noona. Loolu beneen mbir, problème moral la. Nit nag dañoo wax ne ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk ca borom. Bu loolu jàllee, man màggal gi tamit vraiment bokk na ci màggal yi ëpp ay sox.